إن الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله، ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. طويل لنا حمرا، صحيح لنا بدن، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, ñu ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex, defal leen ko, jéggal ñu, jéggal leen, nangul ñu sunu koor, nangul leen. Tey dañuy waxtaan ak yéen ci li nga xam ne dañ ko bokk te mënuñu ko seddoo, kon waxtaane ko rek moo ñu jig, mooy sunu jàkk yi ñu tëj. Mbokk yi, jàkk yi bi ñu ko tëjee ak léegi ay ajuma yu bari la, di ay bis yu bari, di ay waxtu yu bari yoo xam ne dajewuñ jullee ko fa. Mbokk yi, kon ñun bu tubaab yi ñooñu ëpp sañ-sañ ci réew mi. Ñoom ñu ñëw tijji seeni boutique di jaay, di jël seeni matukaay. Bés bu set ñaata nit ñooy dugg ci boutique tubaab yi? Du ma tudd boutique yi, waaye boutique yooyu xam ngeen ko, mu xam ko. Boo fay dugg ñu jox la sel nga raxasu, ñu respecté distance yi, ñu tegal la rajo boo xam ne moo lay fàttali la nga war a def ci biir boutique ba. Loolu de wax la joo xam ne maanaam ñoom jëf ji ñu def siin la bu garaaw. Loolu la Sidy Lamine Niass bu baax ma doon wax ne maanaam doxandeem ci dëkk, doxandeem ci biirum réewam, dëkk ci am réew, juddoo fa, màggee fa, defe fa lépp, jàngee fa, war faa sañe, ñu ne la doxandeem nga ci sam réew. Mbokk yi, buñ jëloon policier bu nekk ñu teg ko ci benn porte ci juma, jërul sax policier, jërul sax ministère intérieur di ci am yoon, mais ña moom juma ja ña fa nekk, imam baag naay baag noddukat yi, ñoom seen buñ leen woon bu julli jotee, bu ñu noddee ba pare, ku nekk taxaw ci benn porte, puisque juma yi dina am benn ba ñaar ba ñetti porte, ku nekk taxaw fa yor sel bi, yor sax appareil bi nga xam ne ci la ñu xoolee ba xam nit ki am na corona bi wala amu ko. Loolu sax baax na. Bu ñu fa tegee ay nit ñuy saytu loolu, kuy dugg ñu jox la sel bi nga raxasu, takk masque, ñu teg la affaire bi, bu fekkee signalé na sax ñu jàpp la yow yóbbu hôpital, foofu sax seggukaay la. Su boobaa ku sa diine ñorut doo fa jaar. Dañoo bëgg ngeen tijji suñu jàkka yi ñu julli. Am na ñoo xam ne sañ nañoo tëji jàkk ndax tijjiwuñ benn jàkk, waaye am na ñoo xam ne sañ ñoo fekk fu ñu tëj ay jàkk. Ñun wax dëgg fa Yàlla, suñu maam da doon tabax, dañ doon tabax ay jàkka, suñu ay baay di ko tabax, ñun ñu nekk ca di ko tabax, kon duñ ko tëj. Waaye yow mi nga xam ne sa baay tabaxut benn jàkk, ubbiwut benn jàkk, sa maam ubbiwut benn juma, bu la neexee nga seetaan juma yi ñu tëj ko, waaye ñun duñ ko def te xalaatuñ ko. Bu sa maam nekkoon ab tijjikatu juma it te nga war ko, bu la neexee nga wax tey ñu tëj juma yi. Ñi fi wax lislaam wala tulxu bi aydikum ila tahluka, xam nga loolu mooy lan? Nañ jotal aay bi ñoom jëmee leen ko. Dóor sa loxo ci ëkk mooy tëj jumaa yi. Feebar mbas la, yéen ay jullit ngeen. Mbas lu koy waral mooy mbas Yàlla, Yàlla teg la mbas, mooy dangaa nju, maanaam dangaa teggi ndawal Yàlla dalaa jaarloo ci yoon wi, nga xool yoon wu la neex nga jaar fa. Yàlla bëgg nga ñëwaat ci yoon wi ngir mu teg la lu lay bàyyiloo xel nga ñëw ci yoonu Yàlla. Te borom bi waxoon na ci sooratu Sajda ne wala nusiqannahum min azabil adna, danañ leen mosal mbugal moo xam ne mooy gën a yamamaay, mbugal mu gën a naw, duuna azabil akbari, bala ñoo indi mi gën a mag, laallahum yarjiun. Yàlla dafa bëgg nit ki topp ko ba nga xam ne léegi-léegi sax dafa koy teg lu metti ngir mu ñëw. Moo tax yenn borom xam di wax ne sawar bu ko Yàlla tijjee ak mbaaxam la, dana àjjanaa ngi nii, dem leen ngeen dugg. Bal dañu faa dugaloon sax ñu génne fa suñu bopp, mu ne dem leen ngeen duggaat. Gaa yi di jël seen temps di yeexamtaloo ko tëyam tëyami, mu ne leen sawaraa ngi nii léegi, ku deful lu lay dugal fee ma dugal, boo defee leneen mu dugal la fee. Mooy ku rang ma jox la 10,000, Rangoo mu jëlu yat ne ko rangoo ma dóor la, loolu képp la. Duna asabil akbari laallahum yarjiun, Yàlla dafa bëgg ñu dellu si. Waaw, ñun ay jullit lañu, xam nañ luy mbas. Suñu tooñ gu metti te bëri moo ko waral. Nañ dellu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Wa anna al masajida lillahi, lu garaaw a ngi noonu. Jumaa yi Yàlla laa ko moom. Damay bañ nag la daloon naaqatu saalix dal ñu, naaqatallah, gileem ak Yàlla ga nga xam ne yonente Yàlla Saalix dafa waxoon nañ leen lii gileem ak Yàlla ñu tëtalu ba ray ko. Metti woon na ci ñoom de. Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim. Lépp li nga xam ne Yàlla daf koy laaf ci boppam, daf koy aaral boppam. Alquran kitaabullahi la de. Wa anna al masajida lillahi. Am na ay jàkka yoo xam ne nag duñ ko mën a dugal ci loola, ndax jàkk ji nga xam ne ab parti politique daf ko tabax, créé ay imaamam yoo xam ne dañ koy propagandal bu vendredi jotee nit ñi ñëw di julli. Waaye loolu imaam bi ko def xamul li muy def lan la. Borom bi moo wax ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli àjjuma vendredi bu jotee ku dugg dañ lay enregistré, bind sa tur, malaaka ma ca bunt ba ma ngay bind, ku dugg mu bind, ku dugg mu bind, ba imaam bi yegg ci kaw minbar ba di xutba, mu bàyyi yi lam doon def di diglu xutba bi. Bu la déggee xam ne yow da ngay wax ngir yilla, da ngay wax ngir politique, nga dajale ay téeméeri nit, woo leen ci sa turu borom, woo leen ci turu diine islam, woo leen ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di fa régler say compte. Imam boobu kooku moom taxul ñuy wax. Man maa dugg fii Dakar, imam boobu président France, président bu France actuel bii mi ngi ñëw Sénégal ci coow lu bari, ay Rihanna, ay xawma lan ak lan. Ma dégg imam bi di ko défendre. Boobu la sama àddina tukki man moom. Lu garaaw. Nee na kenn waru caa wax dara ndax am kilifa bu jugee di ñëw ci kilifa. La ilaha illallah. Keroog dama maanaam damaa jommi. Jumaa yooyu nga xam ne dañ koo tabax def ci seen couleur parti, wut seen imaam yi bopp def fa, di fa yóbbu seen saraxi bopp, paa yu naa fekk ya fa nekk di ko dundee. Jumaa yooyu bu la neexee ngeen tëj ko, amul benn problème. Waaye ñun dañoo am ay jumaa yoo xam ne dañ ko fa fekk, am jumaa yoo xam ne dañ koo tabax ngir jaamu Yàlla. Jumaa yooyu da ngeen ko war a tijji te waruñoo seetaan sax ngeen koy tëj. Te ab jullit sax dafa am nu mu moytoo. Waaw, ñun est-ce que tubaab yi ñu moytoo rek la ñu war a moytoo? Ñun ak ñoom bokkuñu pas-pas yi, te pas-pas mooy lépp, xaqiida mooy lépp, te ñoom ñun ak ñoom bokkuñu ñu gëm Yàlla. Italie seen détail ñu ngi koy tijjiwaat, seen entreprise ñu ngi koy tijjiwaat. Bu ñëpp mënta dem liggéey sax, bu doon 100 ñoo fay liggéey, 30 ñu ngi dem di liggéey. Nañ tëj jumaa yi, 12 dem di julli ji. Mais napp gi dafa ëpp, compte yi ngeen réglé dafa ëpp. Bu fekkee ne da nga am problème mu lijjanti troisième mandat, man nga koo lijjantee nu mu la neex. Sénégal boo koy xool da ngay yëg ne ci campagne électorale lañ nekk. Da ngay dégg ñu naan ndimbali, ndimbal. Ban ndimbal? Sa alal la, dañ la koy jox te mënoo ca jot, nga naan ndimbal. Ci lan lañ la dimbale? Ci lan? Réew mi gisuma fi ko am yërmande, wallahi. Dem arnaque nit ñi ba mu neex la, nit ñi nekk ci ay tolof tolof, nga yëkkati ay nangami million naan da nga koy joxe. Ci alalu askan wi nga ko jëlee woon, da nga koo sàccoon, te li nga sàcc ëpp, boo ko génnee ñu nekk ci jàmm. Ci loolu damay wax ne président de la République, Sénégal am na ñetti dex. Autosuffisance alimentaire yaa nga waxoon ne 2017 lay ñëw, waaye waxuma loolu lépp. Nga dem xalif général de Mouride, nga waxtaan ak moom, mu jox Baye Fall ndigal, nga dem, ñu dem bàyyi ceeb ci dex yi. Loolu laa lay wax, réew mi day metti ngir Yàlla. 1000 milliards yi nga dajale ci suñu alal, suñu ñaq. Am na ñoo xam ne ay 200 francs sax jox nañ, ñenn joxe ay 500 000 francs. Alal jooju dama nga waxtaan ak xalif général de Mouride, nga génne prisonniers yi, nga waxtaan ak armée bi, suñ ñetti dex yi ñu dem bay ci ceeb, te nga bàyyi sa nelaw gu metti gi nag nga yeewu. Xam na rajulan salaman moo gën rajulan fiihi suraka mutasaakisun. Bis boo ko xamee ba wax alhamdulilahi rabbil alamin, di nga sant Yàlla. Sañuñu réew danañ sant borom bi subhanahu wa taala. Dépendance baaxut. Ña nga doon wéeru tey ñoo la ëpp problème.
Sénégal feek ay weer, lu dul ay canapé ki ay matelas yoo xam ne tubaab bi dañ koo soxlaatul, bëggoon ko sànni, doo gis, doo ko fa gis. Kon jot na sëkk ñu jàppale waa réew mi.